Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko aar, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daarul Quddus, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin. Di ziyaar jëwriñi Cheikh Mouhamadul Amin, di Sëriñ Moustapha. Di ziyaar bu baax Sëriñ Abdul Karim mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Abdul Aziz. Di ziyaar Sëriñ Abdul Aziz mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Moustapha, di ko jaarale ci sëñ Mam Bara mi toog ak mbokkam mi ci wetam di sëñ Modou Aïssa moom Cheikh Sidil Muxtar. Di ñaan sun borom guddal seenu fan te wéral seeni cër, ba lii leen mag ñi bàyyee Yàlla bu ci dara suut. Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi fi jib léegi ci ak fàttali jëmm ji nga xamante ni moo na fi dajale tey, ñu doon fàttaliku lenn ci ak dundam. Di ñaan sun borom lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te jotale leen ca yool ba. Ñi ko woon taxawee it Yàlla na leen Yàlla sàmm bañ def ko at yu bare bare bare. Lim doon waxtaane nag lu am solo la. Maam Cerno Birahim daa wax ni àdduna ci ay rëdd rekk lay mujj, fexeel bu la kenn gën a rafet ay rëdd. Doomu aadama dundam lépp weesuwut fii la gane àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Dunduk doomu aadama weesuwut lool. Rëdd yooyu nag da ngay fexe ba mu rafet. Moom nag fa tabaarakallah sun borom rafetal na ak dundam. Bete bete Mbàkke Mbàkke la, nit ku woyof la te mën a muñ, nit ku yaatu la te tebe, ku lewet la te gore, ku dégg ndigal. Ndax fa ko sun borom joxoñoon rek foofa la teg tànkam, te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kon waxtaan wi mbokk mi doon waxtaan léegi rek, waaye buñ ko barkeeloo nañ ko jariñoo, nañ ko jariñoo. Te mooy buñ demee nañ ci jéem suñ kemtalaay kàttan fa mu doon teg tànkam, ñu mépp fa suñuy jéego. Lu ko defee ñu jëkkante ak waxtu wi, wax rek ci tolluwaayu jamono ji. Laaj na bu baax a baax fàttali, laaj na bu baax a baax itam ab soññi, ndax àdduna fi mu toll moom lëndëmuk timis la. Dama jàpp ni day gën a lëndëm waaye dootu fi gën a leer, ndax ñi gënoon ci askan wi ñëpp dem nañ te taxul àdduna jàkk. Kon buñ fi desee day gën a lëj, waaye jàpp ma ni deet na fi gën a leer. Bu boobaa nag fàttali bu baax a baax dana ci am solo. Sunu fàttali nag fi mu jëm mooy murit gi ak murit bi ñaar la yu jege te bokkut. Murituk démb ak muriti tey yii, yooyu itam différence bu yaatu moo dox seen diggante, ndax dafa mel ni ak max daa dugg ci suñ biir. Mooy dañoo am aw déggin woo xamante ni bokkut ak ni Sëñ Tuubaa jàngale, bokkut itam ak nim yare. Ndax léegi ngay dégg murit bu sañ a taxaw ni sëñ bi joxuma ko sama lépp, ak bu ma déggalee nangam duma ko def, ak bàyyi naa jox sëriñ si, ak ab sëriñ bu la mënalul fii ci àdduna dara, ëllëg fañ jëm mënulu la dara. Loolu waxi seytaane la, jotewut dara akuk taalibe. Ñi koy wax it xamuñu ak murit, mën nañ cee juddoo nag ne ci, te.
Te mbir mi juddoo ci taxul nga doon ni ab murit la moo gën a yomb doon ak murit. Nit mat naa wax ba ami murit it te fekk du ab murit. Loolu mat naa xàmme bu baax a baax. Waaye dañuy delluwaat rek ci mbindum sëriñ bi, moom mi fi indi ab murit, nga xam ne ci moom la siiwee, ndax góor Yàlla yi ko jiitu yépp doon woote muridullahi lañ doon woote, seen taalibe ya muridullahi lañ tudd. Jamono nag mën naa dem ba jox leen waneen tur, waaye taalibe yañ àndaloon muridullahi la. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee loolu yi la woote, muridullahi mooy ku nam ma dem ci sun borom, ku bëgg Yàlla, moom la sëriñ bi woo. Woote bi nag ku wuy si yaay mën a évaluer sa bopp. Doomu aadama kenn xamu ko ku dul boppam ak Yàlla mi ko bind. Ku la ni xam naa la, ne ko ci gan wet nga ma xam. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax. Sun borom mi dara ump nag nee na minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Am na ci yéen ñoo xamante ne ni àdduna la ñuy wut, waaye am na ci yéen yoo xamante ne ni Yàlla rekk a leen tax a jóg. Ñoo ñi Yàlla tax a jóg nag, ñooñ la Sëñ Tuubaa doon seen jëwriñ. Sëñ Tuubaa nag nee na dama ni bërët àdduna karma, ma wan ko gannaaw. Nee na mu topp ma, ma samp sama xel. Nee na may daw ba mu yàgg ñu ni ma xif taxawal. Nee na ma taxaw, àdduna wër ma ndomba. Nga xam ne bala ngaa àgg ci sëriñ bi faaw nga xuus ci biir àdduna door a àgg ci sëriñ bi. Am na ñoo xam nag ci biir àdduna moom yi lañ lab, waaye àgguñu ci Sëñ Tuubaa. Fam ne sori na. Ab murit mënoo koo doon te doonoo ab jullit ba pare. Bokk yi, nañu xoolaat te wàññi caaxaan yi. Ab murit mënoo koo doon te doonoo ab jullit. Ab jullit nag daam nuñ ko jàngale, mooy ay texte la, du am xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu diinuna mabniyun ala naqli la ala munasabati al aql, du xel. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada. Ab murid dëgg bu namm Yàlla te muy dëgg ci moom, Sëriñ Tuubaa nee na kooku bëggut dara lu dul Yàlla. Foo ko séen mu jublu fa, lu koy may Yàlla ca la ne, ak loo mën a séen ci loxoom nag. Loola kenn ku ci nekk yaa ciy natt sa bopp nag, làmb sa xol ba xam murit gi ngay woote woo ndax rax na wala raxut. Sëriñ bi ni li jëkk war ci ab murit mooy defar tawxiitam, te bokk yi jàngoroy tawxiit lañ amee noonu, wala boog yaatu na ci ñu bari. Tawxiit mooy ñàkk xam wàcc waayub suñ borom, ñàkk koo xam. Yàlla benn buur la, amut ndey amut baay, bindul boppam, jekkiwut jekki am, niruwut dara te dara niruwu, ba fi dara nekkut Yàlla fi ne, su demee ba dara desatu fi Yàlla fi des. Faaw ñu gëme ko noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne awwalu waajibin alal murid mooy defar sa tawxiid bam ni coog. Te noonu daa am nu ko sëñ bi jàngalee. Sëñ bi naxut kenn de, képp kuy talax talax yi ci kaw lëndëm defe ni fenn nga jëm te tegoo sa tànk ci njàngalem Sëñ Tuubaa, sa bopp ngay nax. Ndax li nu ñor ci àdduna noo ngi koy lijjanti. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon ku umpale sa diine sa càggante la, waaye sëñ bi moom jox na la ndigal te lam diggee woon ak yow def na ko, muy bind na. Sëñ bi defaat juróom-ñaari tomb yoo xam daf ko tudde layoon ak jàmm ñi ba yey leen, muy bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, Yàgga diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Nun aw sant la ñuy topp. Bu nu waxante dëgg rek, aw sant la ñuy topp. Topp nu diine. Njàngalem sëriñ bi teguñu ci sunu tànk, dañ ciy wax sunu làmmiñ waaye jëfewuñu. Lu doy waar la, ndax fii jamono toll, doom toppatul baayam, rakk toppatul mag, jigéen toppatul boroom këram. Ñi bari le santatuñ Yàlla, ñi néew le muñunu. Ab taalibe toppatul sëriñam, fan la yëf yi jëm? Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Soo defaree sa tawxiid, li sëñ bi wax mooy nga jàng sa diine te nangu ko jëfee, di ko rafetal te Yàlla tax. Bokk yi, Sëñ Tuubaa aqida asaar yi la yor. Loolu boo koy wax ci biir taalibe yi sax am na ñoo xam ne jàpp da ngay lépp, maam xamuñu sax luy aqida asaar yi, te gannaawal xam-xam rek nu ko yóbbee. Masab imam Malik ci la ne, tasawuf imam Junaydi ci la nekk, ci la teg tànkam. Yooyu wur nu koo laajte. Gis nga bëgg gu àndut ak xam loraange lay jur. Weñ dee na ci soo waaye xaru reyu ko, bëgg soo ko rey. Daa xamul nu muy def ba jariñu ci, moo tax mu lab ca. Moo tax sëñ Moussa ko doon wax ni waaji le Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaane. Nga la Moussa bul fàtte Seex Bamba ci duniya, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Sëriñ bi mun fàddu nanu, mu ne na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët. Nun Sëñ Tuubaa mënatuñ ko gis ci suñ bët yi, loolu faat na. Moo tax mu ne na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët, mi ngi lay gis te bawul ak saytaane. Kooku war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag ki nga topp, isil murabbi la yuridu fil murid siwal wusulu naajiyan minal marid. Sëriñ bi nga jox sa bopp te Yàlla tax, amul benn xeemem teef ci yow lu dul àggale la ci Yàlla, nga mucc ci mépp ndog. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag sëriñ ba bii nga topp, mu teg tànkam ci sunna, teg tànkam ci sharia, di la digal li Yàlla digal, di la tere li suñ borom tere. Soo ko defee sa bopp nga ko defal, soo ko bàyyee moom Yàlla dana ko fay, ndax waru garam def na ko, mooy digal na la, tere na la. Te bokk yi, nun li nu booleeg Sëñ Tuubaa noo ko wax. Sëñ bi jàppunu ci xare, jëndunu, donnunu ci menn maam. Li nu boole ak moom nun noo ko wax. Wax goog yii nu ko wax nag, daana wax ni soo nee damay jébbalu, muñ la ay wax kepp la, su ngeen ko waxee dégg naa ko, su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Jëf ji nag mooy tënku ci santaane yi suñ borom ak bàyyi tere yi. Loolu mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wacci man yafalu ma arada. Ab murid amut sañ-sañu tànnal boppam. Su fekkee ak murid jii fi Sëñ Tuubaa indi woon la ñuy waxtaanee, su fekkee nit ñi fi ñu bëgg a jëmale seen bopp lañ bëgg a layal nag, loolu moom kenn xamu ci dara, ndax nit moom fa mu bëgg a jëm dong lay jëm. Waaye Sëñ Tuubaa nee na melokaanu murid mooy bëgg-bëgg yi nga xamante ne ni bakkanam moo ko ci daan poussé mu bàyyi ko ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa ba mu ni jox misaal dañu man di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xat bi'tu tadbiri bi tadbirika lii wa aqadal bayu bi tiibi kalkali. Sama settantal jaay naa ko ci sa biiru settantal, amatuma tànn, loo ma tànnal baax na. Moo tax Sëñ Tuubaa ban ñu waru tax mu tënk ñeenti jikko ci yoon wi, ni la bu fekkente ni ñeenti jikko yooyu lijjanti nga ba mu nekk ci yow te wér na, am nga àtteb mag ña ko àndoon ak moom te jëmmoonte ak moom. Te mooy asidqu fil mahabba, bëgg gu dëggu goo xamante ni du tirikaas, bëgg gu dëggoo dëgg, bëgg goo xamante ne ni jaral na la sonn, jaral na la ñàkk sa bakkan ngir bëgg. Te wala fi dañuy wax ni mbëggeel capitaine borom ba la.
Foofu la fekk dalay maaj la mooy nit ñi nga xamante ni amuñu sago ci Sëñ Tuubaa, foofu la seenu bëgg toll. Te sëriñ bi nag Yàlla rekk lañ ko bëggee. Ku ko bëgg ngir Yàlla nag faaw nga nangoo jaamu Yàlla, ndax loolu la suñ borom digle. Loolu mooy murit. Murit mooy ku namm Yàlla. Ku namm Yàlla da nga laajte dëkk ba mu ne, da nga laajte yoon wa ci jëm, da nga ca nangoo tegu. Waaye su fekkente ne nii nag nammoo suñ borom, sa bakkan ngay doxe. Te yoon wi dafa am murit am muraad, ñaar ñëpp a ngi ci biir Sëñ Tuubaa nag. Murit mooy koo xamante ni daa namm Yàlla tege ci yoon wi, moom escalier par escalier lay yéeg ba àgg fa mu jëm. Muraad nag Yàlla ko bëggal boppam, moom day jekki-jekki gis boppam ci pays ba, xamul fu mu jaar ba agsi. Te loolu bari na ci biir Sëñ Tuubaa. Ñu gis ni sidqu fil mahabba moo tax nga gis Sëñ Tuubaa waxee ci yonent bi nu ne, fesale na nu ne ak mbëggeelam ci yonent bi. Daani ila madhi nabi hubbu saatihi. Waxaat na itam ni mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbal maghani wal ahlina wal walada. Bëggatul doom, bëggatul soxna, xamatul bànneexu bi nekk ci seen diggante, ndax bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Dem na ba ni deret yonent bi su naree tuur nañ tuur sama deret, mu remplacé. Bëgg gi mu bëgg yonent bi tax na sax mbooleem xasida mi bind bu agsee ci turu yonent bi da koy xonqal. Loolu daf koo jaayante woon. Am na jamono boo xamante ne nii sax daaju xonq ji daa jeex, muy tëb turu yonent bi di ko tëb di ko tëb ba jaadootul, mu fàttali ko ni dereti boppam ji dafa xonq, mu jël saatu gaañ boppam di sëpp ci xalima gi di bind turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ak gun fa ak moom. Mu teg ci imtisaalul awamir. Ab taalibe day nangoo jëfe ndigal te bàyyi tere. Bu fekkee joxe gi nga sa joxe sa bopp dëgg la, ki nga ko jox doy na la, da ngay tënku ci ndigal. Ndax yow da ngay doon silmaxa joxe sab tum, ñu di la wommat. Kon ki lay wommat doo ko wax ni ko fii nga may jaarale fii. Moo tax Sëñ Tuubaa nit da ngay mel ni néew bi ñuy sang. Néew bu ñuy sang nag du ni ndox mu sedd lañ may sang, wala ngay wëlbati mun la bul wëlbati foofu, wala teg leen ma fii. Ka mayitin wudia bayna yaday xaasilin tantafia. Bañ ci jël misaal ci Cheikh Ibra Fall, dañ ni sëñ bi daa toog rëdd aw rëdd, ni leen rëdd wi ku ma fekk ci biir dem sawar. Ñu ni Cheikh Ibra booba daa taxani. Biñ seenee Cheikh Ibra Fall mu ñëw, mag ñi jël ko hors antenne ni ko ku baax ki ne ku ko fekk ci biir rëdd wi. Ba mu sànnee say wa daa sëpp jaleñ ci biir rëdd wa. Sëñ bi ni ko xanaa déggoo fere yi li ñu la wax? Mu ni ko dégg naa ñuy tudd sawara ak àjjana, man bëgguma sawara, bëgguma àjjana, yow laa bëgg. Loolu mooy ak bëgg. Moom lu ko dikkal ci bëgg gi baax na. Te mënees na ci joxe maneen misaal mu gën a woyof ci nit ñi. Kenn ku ci nekk fi mu doon nii, soxna sa ngay labat fi mu doon nii moo la gënal ci moo leen moo jigéen ya muy àndal. Waaye xaritam yi taxaw moom da nga leen fonk fonkin goo xamante ni nii bëgg nga bëgg ci soxna saa tax. Même boo gisee ku bokk moom ay sër sax da nga ko xoolaat ndax cofeel gaa tax. Bëggu raw googu lañu waroon a am ci sëñ. Te li tax nga war a jëfee ndigal li mooy sax ñàkk xam te gëm ni kii wommatu la ci jëme la ci bakkanam, dalaa wommat jëme la ci suñu borom. Ñuy wax ni dafa am benn waaye boo xam ne dañoo sàcc ci aw fasam, mu ñëw wax ko sëriñam ni ko sama fas de dañ ko yeewu biig. Sëñ bi ni ko da ngay wutim lay door nga naan ko. Waa ji xool ba xam lay door luy njariñam mooy day daw biir. Mu ne waaw, sàcc sama fas ak naan lay door lu ko lëkkale? Ba mu yàgg mu ne daal ginnaaw sëñ bee ma ko digal te lay door séerut naa ko jëndi. Jënd lay door baxal naan ca timis biir ba bënn, mu génn ca gannaaw kër ga doon dem kër, doon dem àll. Ñaar ña yeewi fas wa jaar ci biir mbooy ga, kenn ku joxoñ waa ji ne ko fas wi ma yeewoon biig ci kër gi laa ko yeewee. Mu daw kott ko ni ko sama fas. Bu bañoon lay door ma ko sëñ bi doon naan la fas wa du feeñ. Moo tax ginnaaw xamoo ba nangoo joxe sa bopp, yoon wi ñu lay jaarale da nga cee nangoo jaar. Li ci des mooy salbul ixtiyaar, mooy ab murid du tànnal boppam. Sëñ Tuubaa nee na alxayru fi maxtiira lakum, aw yiiw mi ngi ci liñ leen tànnal.
Te liñ ñu tànnal mooy sariatul muhammadiya, moom la nu Sëñ Tuubaa tànnal, te ci loolu la ñu teg. Boo ko defee tarkul i'tiraad mooy bañ a bàyyi naas lu mbir lu tax sëñ bi digle ko, ndax war na koo digle, jamono ji laaju ko, loolu sa yoon nekku ci. Su ko defee nag jamono ji ngay dégg nit ñi ni man dootuma joxe addiya, ndax dañoo jàpp ni li ñuy jox sëñ bi da ko yokk alal. Déedéet, alal ji ñuy joxe yokkut sëriñ si alal. Déedéet, alal daa sax ci sa xol, ma yëkkati ko joxe ko ngir Yàlla. Foofi alal ji tëddoon suñ borom mu wutu fa alal ji tëdd ci sama biir xol. Loolu la ci mag ji jublu woon. La tax na ñuy joxe doom it mooy doom daa sax ci waajur. Yooyu nga xamante ni ni sa xol da koo bëgg ba mu am ci place te Yàlla daa fiir, xol bi du ci bokk ak dara. Yooyu lañ doon génne di ko joxe ngir Yàlla, ngir bëgg suñ borom wuutu ko foofu. Jamono ngay dégg sëriñ bu la mënalut fii ci àdduna dara, ba tax buñ la tëjee ba la sab sëriñ jéemul dara nga ni waaw man bu ma génnee damay wutiwaat beneen sëriñ. Boo wutiwaatee beneen sëriñ des na la tëjaat te kenn du ko lijjanti. Liñ bëggoon ci yow mooy nga jub tege ci aw yoon. Bu fekkente ni loolu la, nañu delluwaat ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb Bilaal, ñu jaaxaanal ko ci beeñ bu tàng ba, takk loxo yi, jël xeer wu mag teg ko ci kaw dënn bi, mu naan ahadun ahad, te yonent bi mënalu ko dara. Waaye la mu ko doon dig randiw ba mooy àjjanam la ñuy daje maag yow. Te booba yonent bi mënalu ko dara, ñu ngi koy fitnaal. Abubakar ko mu jënd. Waaw, mel na ni waxtu julli jot na. Bu ko defee buñ jullee ba pare door a àggale kàddu gi. Ñu sof sunu kàddu fi ñu ko wàcce woon, te mooy nit bu joxee boppam te kenn laaju ko ko, moo seet ki ko doy mu jox ko boppam, lam lay digal te mu doon sa njariñ, war nga ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax sa njariñ rekk. Loolu nag seytaane daa toll fi mu doon nii ci yàqal nu ko. Te sëriñ bi doon na wax ni ak taalibe koo am booy ba nga yóbbu ko ba ca roog seen nga ŋànk ko fa. Foofu la jamono toll. Seytaane nag bu lay yàqal day mel ni ku lay dimbali. Moo tax soo amul ak ràññee da nga yàq li nga amoon lépp te doo fa am lu ko wut. Ñuy misaal ne Iblis daa ñëw fekk kuy julli ak kuy nelaw, mu yor ak wantaayam di upp kiy nelaw. Am nitu Yàlla ko gis ni ko da nga bari caaxaan, kii ngi julli amoo ci moom soxla, xanaa di upp kii nelaw. Mu ni ko da ngay noppi, li may def dara nga ci xamul. Mu ni ko ah, mu ni ko ah, mu ni ko gis ngi kii di julli, julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar, xamul nu ñuy defar ak julli. Mu ni ko ah, mu ni ko kii di nelaw borom xam-xam la, te bu yeewoo julli gi baax, moom laay bañ mu yeewoo. Foofu la seytaane toll ak nun ci ak yàq. Moo tax sëñ Moussa Ka doon wax ni mii ngir ku ci bëgg a jaamu faaw nga ànd ak waaju xam te xàmmee te la biir. Lu baax la, lu am solo la. Ñu ni seytaane fu nu amee lu baax taxaw temm ci yàq ko lay def. Daa fekk benn waay buy nelaw ci taatu miir, te miir bi daa jeng bay bëgg a daanu. Seytaane soppaliku jëm mu yee ko ni ko fii ngay nelaw baaxul, ndax miir bi day daanu sa kaw. Waa ji jóg ba mu jëmmi doomu aadama la yor, mu dab ko di ko sant ci lu baax li mu def. Nee mu ni ko da ngaa defe ni lu baax laa ci jubloo? Mu ni ko waaw. Mu ni ko déedéet, jubloo ma ko ci de, dama xam ne bu miir bi daanoo ci sa kaw boo dee dem àjjana, te moom laa lay yéene wut, moo tax ma wax la ko ngir nga àndu. Foofu la seytaane di yàqee, day mel ni ku lay dimbali waaye dimbaliwu la. Mooy yii xew léegi nga xam ne nit ñi màmm nañ màmmin woo xamante ne ni kenn xamut fuñ jëm, xamee sut itam luñ bëgg. Déedéet, ndax doyadel kilifa ak tuutal ko ak toroxal as gor, yàq ab der, wan gannaaw ko koo joteelu dara, xas ku la gën, tooñ ku la man, yooyu moo tasaaroo lool ci jamono ji. Te yooyu du dara lu dul jikko yu yàqu rek.
Jikko yu yàqu dong te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar jikko ko fi indi woon. Innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Sëñ Tuubaa loolee rek la doon ci yonent bi, defar jikko. Diine bu demee ba kersa amatu fi, lan moo fi des? Lan bokk yi julli gi ñu doon julli léegi rek kersaa ko fi bàyyi. Te boo demee ca rañaan ma ba ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata julli la ko boromam jëkk a jox? 50. Mu jaar ci yonent bi Yàlla Muusaa, mu ni ko demal, ëpp na, mu dellu mu wàññi ko juróom yooyee. Bi mu del siwaatee ci Muusaa, Muusaa ni ko dellu, dañu ko rus na maa dellu. Bu delluwaatoon mën naa am ñu bàyyi ko, waaye kersaa ko fa ba. Bokk yi, bu kersa jógee ci àdduna, lan moo fiy des? Dara diitu fi des. Moo tax nu war a delloo siwaat sunum xel te xam li nu boole ak Sëñ Tuubaa. Ndax yii ñuy wax naan sëriñ bu la mënalul fii dara, doon naa ko wax sànq rek dafa ñuy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Bilal da doon jàkkaarloog moom, ñu jëlu xeer teg ci kawam, takk tànk yi, teg ko ci beeñ bu tàng bi, mu naan ahadun ahad. Waaye yonent bi rendez-vous ba ëllëg la ko jox. Ñi ñu rey ci Badar, ana yonent bi? Ma nga fa woon. Ñun rey ci Uhud, ana yonent bi? Ma nga fa woon. Su mayee ab xeej lañ ko jam ci kanam ba mu sar ca gannaaw, yonent baa ngi fa woon. Ndax ñooñu kon yonent bi da leen a mënul dara ci àdduna, moo tax fii da koo taxut a jóg. Sun borom daa am nu mu tërale àdduna te kenn du tax mu changé ko. Sëñ Tuubaa mii nu yaakaar 1895 ba 1927 tànkam tegewut ci Tuubaa te ay nit ak ko def. Nattu la bu sun borom jaarale ci ay nit ñu teg ko. 95 ba 27, 33 ans. Te Sëñ Tuubaa koo xam ci ak bëggam xam ni Tuubaa ko gënal fépp. Ñaata coono la daan dar darloo, waaye man mu di ko muñ ngir Yàlla. Waaye randiw ba ëllëg la, kon ëllëg a tax nuy toppee. Moo tax Sëñ Tuubaa bindoonub leetar jox ko Cerno Birahim ni ko demal ca daara ja, képp koo xamante ne nii adduna rek ko tax a jóg na ma fa baal daara ca dem. Koo xamante ne ni alaxira dong ko tax a jóg na ma fa baal daara ca dem. Ku bëgg adduna ak alaxira na ma fa baal daara ca dem. Kuy wut Yàlla na toog. Sëñ Tuubaa muridullahi la woote. Muridullahi goog yi mu woote nag, boo demee ci xoqal bukaaw tariqatum asratun jaat lawasimuha la budda minha min arbabil iradat. Boo demee ci oq danga ko fekk. Fukk la yoo xam mënta ñàkk ci ab murid. Ba ci jëkk mooy ak nammeel, bëgg. Su bëgg amut kenn mën laa yóbbu. Te bëgg gi bu àqasee am rek léegi da ngay daal di sonn ci nooy amee sa bëgg googu. Moo tax mu ne fa maqsadun mooy jubluwaay. Ki xas jublu Yàlla te xam ne Yàlla buur la te dañ koy jaamu, yitteem jëpp mooy jàng nu ñuy jaamoo Yàlla, xam nuñ koy moytandikoo. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fa maqsadun wa huma yufdi ila safarin. Mooy su ma bëggoon a dem Ndakaaru léegi danaa commencé laaj paasum Ndakaaru ñaata la, fuñ koy duggee, yan oto ñoo fay dem, bu may dem fan lay wàcc, bu ma mënee gis ko ma àndal moo ci gën a noppaleti. Yooyu yëpp ay adresse la yooyu laaj ngir bëgg a jëm fi nga jëm. Boo kii ku bëgg Yàlla te nanguwoo koo jaamu, la nga wax du dëgg. Ku ne bëgg naa Sëñ Tuubaa te nanguwoo jaamu Yàlla, la nga wax du dëgg. Sëñ Tuubaa Yàlla lañ ko bëggee. Ni mu def ci Yàlla te mënuñu ko, loolu lañ ko bëggee. Ni mu mel ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ ko bëggee. Lim nu mënal ëllëg, loolu lañ ko toppee. Loolu nag faaw ñu nangoo. Moo taxoon moom mu doon wax mag ñi na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. Kon sëriñ bi naxewut. Mu wale ci itam ni murit bi bëgg a dem faaw mu am tegtal. Dalilun ka sayxi la wax. Léegi da ngay gis murit yoo xam ne dañ naan ma amatuma sëriñ, xas day xas jaa ngi fi te ma ngi jébbaluwuñ ci woon, te sëñ bee ko doon bind di leen ko jox. Nañ jàngi sëñ bi, nañ ko jàngi. Loolu sëñ Muntaxa di wax ni jar na dem jàngi xam-xam ba am ko, ñëw jàng ngir jàng sëñ bi. Foofu lañ toll. Sëñ bi ngir ñu jariñoo ko faaw ñu yër mbindam mi. Mag fu mu nekkut ay waxam a ko fa nekkal. Waaye dafa des bu baax a baax. Buñ doon ni buñ ne xas day Sëñ Tuubaa day yóbboo ci Yàlla, kan lay yóbbu? Tuusilu aqlaami ilallaahi aabidan. Aabid boobu buñ la koy netti dañ koy dagg naan Sëñ Tuubaa ne sama xas day yóbboo ci Yàlla, kan lay yóbbu? Jaamukatub Yàlla lay yóbbu. Tuubaa li abdin muridin, da ngay doon ab jaam ba pare namm Yàlla. Bu ko defee door caa mën a jariñu, texe door laa mën a ñeel.
Nga gis ne itam ni sëñ bi waxoon na ni kiiraay yi nga xamante ni moo mën a gàllankoor ab murit ba du dem mooy wax ju bari, te foofu la jamono toll. Débat rek, waxtu wu ci ne débat, ñu ngi koy organiser ci télé yi, di ko organiser ci rajo yi, di ko organiser ci jataay yi, débat yu dul jeex. Te wax ju bari day gàllankoor ab murit. Sëñ Tuubaa dani képp ku bàyyiwul werante ak dàggasante, góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab ba mukk. Te ñun foofu lañ toll. Boole kook jëw koo xamante ni xamoo ko, ci image nga ko xamee, mos leen a séqub jataay, xamoo daraam, nga noonu ko, fuñ ko tuddee nga saago ko, yaa ngi def loo xamul. Sëñ Tuubaa daa waxoon sëñ Masamba Diop Sam ni ko bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko wala yar. Sëñ Masamba Diop Sam ni ko luy lakk sa dàgg? Sëñ Tuubaa ni ko lakk sa dàgg mooy jëw ab yéefar. Soo jëwee ab yéefar, jël nañ lu bonam jox la, ndax moom amut lu baax, lu bonam la ñuy jël jox la. Mu ne ko wala yaan sa dàgg? Mu ne ko mooy jëw ab jullit. Saa yooyu jëwee ab jullit, jël nañ lu baaxam jox la, jox ko sa lu baax la ñuy jël jox ko. Sëñ Masamba Diop Sam ni ko noonu naa jëw noonu la tare. Sëñ Tuubaa ni ko musal jàkkaarloo ga. Léegi nga xool fii jamono toll, ñi ñuy xas di wax ci ñoom lu bon, di seere ci ñoom ay jëf yoo xamante ni dara leeruñu ci. Gaa yi nee nañ rek ngay wax, te koo ci ni indil gaa yi du la indil kenn, kenn xamul kuy gaa yi. Nga dëkk ci loolu, ndax loolu du pertange. Am nañ ndomb ak àdduna, rawe nañ la ko, te xëy na ndomb ak àdduna gi ñu am yow doo ko am. Léegi nga sëgg seenub der di wax, ndax bu ëllëgee duñ jël sew yiw faye leen ko, nga perte ñaari yoon. Nanu gàttal kàddu yi, gàttal débat yi ci lu ñu xamut, te nargan suñ bopp ci jaamu Yàlla te sax ci jub. Bu nu ko defee li nuy séentu danañ ca gis lu kawe suñu njort. Te yooyu rek mooy yi nga xamante ni yu bari. Beneen bi ci des mooy nax gi ñu nax nit ñi ci leen politique àdduna la yem. Ab jullit amut lenn lu muy def loo xamante ni fii la yem. Ki yor programme bi di ko lijjanti kay daa yàkkamtiwut, te ku fonk randiwu la, mooy joxoon nañu randiwu ni bis penc la koy lijjanti. Buñ fa àggee lépp dana leer. Te bokk yi loolu ci suñ kanam la ne, newut ci suñ gannaaw. Bu newoon sa gannaaw nga naan boobu juddooguma wala kat man dama koo fekkewut, waaye ci suñ kanam la ne. Te buñ fa demee danañ ko lijjanti. Yàlla nag daa yàkkamtiwut, te li lay xamal ne la li mu wax dana ko def mooy keroog ba mu ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ci gannaaw, te bis bi seen ñu leewu suuli. La neen la ca des dañ ca àgg gut, waaye buñ ca àggee noonu la koy lijjantee. Jikko yu yàqu rek moo tax politique bi mel nii mu mel. Ndax bu fekkee politique wor la, bu fekkee politique léegi ñu dénk la nga lekk la, bu fekkee politique léegi nguur lañ ko jàppee, yooyu jikko yu yàqu la. Buñ defaroon jikko yi rek politique baax, waaye jikko yi ci boppam moo yàqu. Ndax ab jullit su fekkente ne ni sañ naa fen, jàpp na ni sañ naa fen, bañ wutal ko weer woo xam sax buñ ci àggee dañuy sibile, muy mois d'avril. Da ngay gis ku la wax lu tooy xépp ba pare wax ne la poisson d'avril la. Loolu bu fekkee ab jullit gi ab àgg na foofu ci ak yàqute, wax dëgg Yàlla diina ji mat naa defaraat, pas-pas yi mat naa defaraat. Pas-pas yi la nag dara sikkut ci yoon wi. Moo tax ma naan muritug démb ga mooy muritug tey gi, waaye muriti démb ya ak muriti tey yi ñoo wuute. Waaye muriti démb ya moom ak muriti tey yi ñoo wuute pas-pas. Am na ci biir murit yi nag ñoo xamante ni pas-pasub mag ña la yor, mag ñu yóbbulu leen dara, ndax pas-pas rek la. Yoon wi yitte rek moo ci maye dara, du ay at, du dara. Ay at ak maa fi jiitoog maa fi nangam mayewu ci dara, yitte rek moo ci maye dara. Te am ñu am yitte ngi fi nag ci suñ biir, ñu am yitte ngi fi, nit ñu jub te tege ci yoon waa nga fi, nit ñoo xamante ni jayuñu kenn, soxlaalul kenn dara, ñu ngi fi. Ndax bokk Yàlla yor ñëpp, te Yàlla noppi na ci wërsëg yi. Tukki yokkul wërsëg, day wàññi fere waaye yokkul wërsëg. Gone yi buñ gëmoon Yàlla toog, suñ borom mi leen fi bàyyi dana leen yor. Nit yor na fii lu bari te amul passeport. Buñ jàpp mukk ni seen àdduna ci bitti lay baaxee, nañ ko delloo Yàlla mi leen bind te doyloo ko te toog xaar ko. Suñ ko defee suñ borom dana nu defal lu kawe suñ njort. Ndax Yàlla def li mu wax jaral na ko lu ne. Dafa am benn waay buy nettali da doon dem Ndakaaru, bi mu demee bay génn Thiès ab accident am, ñu baari autoroute bi, nga xam ne oto yi jóge Dakar mënatuñoo jàll, yi jóge ci Touba yëpp mënatuñoo dem ndax accident bi. Nee na mu wàcc ndax toogaay bu yàgg bi ci wetu tali bi mu gis jalaal, dafa mel ni jant tànk yi bari. Nee na ma yéem ko lool, topp ko. Nee na muy dox ci territoire ba mu yàgg jalaal ji jéggi tali bi.
Autoroute Dakar Thiès boobu, Dakar jalal ji jéggi ko ak doxin wu yeex wi ba àgg ca trottoir bee ci wetu càmmoñ nga for fa aw sax. Nee na tawxiid ji ma yóbbee mooy kon dafa mel ni sax woo wii nga xam ne mooy muurum jalaal ji, ngir jalaal ji lekk ko faw suñu borom créé accident bi pour ñu mën a barrer circulation bi jalaal ji mën a ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Ndax bu loolu amul woon jalaal ji mënta jéggi tëli bi te oto daru ko, te sax waa wërsëg ma suñu borom bind na ko ba pare. Nga xool ñaata bakkan lu suñu borom tëral ngir confirmer li mu wax. Moo tax dara jër te yàkkamti, lu jot suñu borom dana ko def. Am na it ay pël yu doon doxante ci àll ba seen ab gent, ñu seen fop teen, ñu ñëw di yër teen bi ba xam ndeke nit a ca daanu, ñu génne ko. Biñ ko génnee ba pare ñu yor am soow, ñu njar soow ma mu naan jox ko ci, ndax xam jàpp ni sonn na ak xëy na yàgg na fi. Di ko laaj nag noo defoon ba daanu ci teen bi, mu leen ko doon nettaliwaat far daanuwaat ci biir, ñàkk bakkanam. Loolu itam la nga cay jànge mooy soow moom pël yoroon moo desoon ci wërsëgam. Fa gën a xóot ci biir suuf lañ koy génne jox ko mu naan ko pare door a faatu. Jëkkante be kër kër ji lijjantiwut dara. Loolu yi Sëñ Tuubaa doon wax naan ko yàkkamte ak ku ñaaw njott la mënta àndal, foofu lañu war a delloo suñu bopp. Beneen bi ci des mooy dëkk bii ñu nekk ñu dolli koo wormal ngir Yàlla ak jëmmi sa borom. Dëkk bi mat naa bàyyi xel ndax borom a tax. Orma ju toll ni jiñ jox Sëñ Tuubaa la ñu waroon a jox dëkk bi, ndax sëñ bi bu amee genn bëgg guñ koy askanel ci àdduna, Tuubaa la. Kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci o gën koo ormal. Yàlla mi tànn Makka, tànn Madina, tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer yi mu tànn ci weeru koor, bis yi mu tànn ci ajjuma, guddi yi mu tànn ci laylatu xadar, moo tànn Tuubaa def ko mii nii mu ko def. Tabaaraka allasi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee na maa moom lépp te mën naa lépp. Kooku amut luñ koy limiter ci li muy def, lu ko soob lay def. Kon dëkk bi mat naa bàyyi xel bu baax ngir Sëñ Tuubaa mi fi nekk. Waaye dafay mel ni nit ñi dégguñu ko, dégguñu sëñ bi. Maam sëñ bi dañ ko wuy si te dégguñu ko. Bëgg nañ ko nag fu bëgg dem, ndax boo ko tuddee ñu bari tàggoog seen sogo, soo ko tuddee ñu bare bari mën na jël lañ leen yokk, waaye taxul ñu dégg ko. Ndax damay wax ni buñ ko déggoon danañ ko bàyyi xel ci bam ne Daaru Salaam, Tuuba, Daarul Xuddoos, Daarul Minan, Daarul Rahman, Daarul Mannan, Daaru Alimil Xabir, mu continuer. Waaye da ngay dégg sexaw ga, ñaari kafteer, teenu baay diw, sumpug maam diw ga, mooy ñàkk dégg Sëñ Tuubaa. Buñ ko déggoon yooyu du am, ndax moom wan nañu aw yoon, waaye dégguñu ko. Nu bàyyi xel dëkk bi bu baax a baax ci aw say la wu sun borom sëñ bi takk dénk ko sun borom. Nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakka wa diatun abad wa hakaza dunyaaya ma uxraaya. Adduna ak àllaaxira laa lu ko dénk. Sun borom sàmmal ko bakkanam. Fa mu demoon mënoon na faa des, waaye desu fa. Mënoon naa indi ab laago, waaye indaalewu ko. Ka doon sàmm moo mën a sàmm, Yàlla moom dénk moo mën a sàmm, te sàmm na. Diini yi mënoon naa tarxiis, fañ ko yóbbu woon sori waay ba ak taraay ba mënoon naa tax mu soppiku dara, waaye dara soppiku wut. Loola Yàlla mi doon sàmm ñoŋal na njaboot gi. Bi muy dem ki mu fi bàyyi 30 at matut, muy Ceerno Birahim, mu bàyyi ko njaboot gi, digal mag ñëpp ñu bootu ci gannaawam. Daara yi daa yokk, seex si yokk. Doom yi mu fi bàyyi woon bi muy des fekk nañu mokkal alxuraan ba jàng xam-xam. Kon Ceerno matal na te Yàlla far na ko. Muusa ab yonent la, Haaruna ab yonent la. Muusa ba mu amee audience ak boroomam dem ca xalwa ba 40 fan, ba mu dellusiwaatee nit ñam bàyyi woon ak Haaruna daa ñëw fekk ñuy jaamu xëram. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Doom yi mu ni wàccal jamia ma yoxruju min solbi lakka walil muxtaari da ban rabbi. Doom yëpp diggante Yàlla ak yonent bi, juri doom ñëpp baax, loolu bariwut am. Yooyu wax ni càmmuk Yàlla da cay feeñ ba ci léeg-léeg ma joxe ci misaal ni Sëñ Abdou Khadir ka ko jële woon ci biir këram andi ko ba ca teen ba, Yàlla mën a sàmm, waaye Sëñ Abdou Khadir naqariwut a guuf ndax diisut, te teen ba amu doon kubéer, Yàlla nanguwut, moo tax mu mucc. Loolu dénkaane gi mu dénk Yàlla. Dëkk bi itam noonu la mel. Moo tax Cheikh Ibra Fall daan wax ni Touba daa jege pay bi, te fu nuy tinoo kenn du fa tooñ.
Moo tax ñu mën a waxaat ak njaboot gi bu baax a baax, gën leen a sensibiliser ci nekkin wi ak bàyyi xel dëkk bi bu baax a baax ak cofeel gi ci sëñ bi amoon. Yasir rujuu'i li Tuubaa ya ba mu nekkee ci àll ba. Rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu la daa Tuubaa lati bi ka tub na fii ka bunyaan. Ba bi muy nekk njaareem sax bu ñuy wëlbati aw sàkket bu jubloo penku duñ waxal xëccal mu jëm penku, naan xëccal mu jublu Tuubaa, suñ ko defee dana muñ. Sëñ Mat Lamin Jóob a ngi nettali am na naar bu ko nuyu doon ko tàggu ni ko damaa bëgg a dem seeti sa dëkk ba Touba. Sëñ Mat Lamin ne bi naar bi tàggu sëñ Touba ni ma xamoo woon ni yitteem àgg na foofu. Bokk yi foofu ku suñ borom taw féexe la nga dëkk fi, taw féex ju rëy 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 ña dëkk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Medina, taw féex jañ am, taw féex ju toll noonu lan suñ borom defal ci dëkk gi dëkk ak sëñ Touba fii. Te yooyu firnde yu baree bari lañ ci mën a wane, ndax buñ nee Touba ni Ndakaaru, Dakar ñaata téeméeri at la am. Touba ñun ñu ci bari fekk nañ fi doom yi ki ko sanc mu ni saa bàyyi sanc dëkk bi, te amul aw yoon, pétrole feeñagu fi, jamaa feeñu fi, amul géej, ndox mi neexut, climat bi neexut, te nit ñi kenn mënta tey sa bopp, ñëpp dalaf dalaf ni Touba lañ bëgg a dëkk si. Sëñ Touba mii tëdd ci penc mi tax bokk yi nañ dollee wormaal sëriñ bi te wormaal njabootuk sëriñ bi, ndax jëmmi sëriñ bi loolu lañ ameel sëriñ bi, mooy wormaal sëriñ bi, wormaal njabootuk sëriñ bi, ndax jëmmi sëriñ bi mate na ko bu baax a baax. Te képp ku bëgg a jariñu lii ma wax da nga ko bàyyi xel bu baax a baax, nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Men mbokk mu daa daan wax ni boo toogoon ba guddi nga rëbb bari yu bari yóbbu leen Kawlax nga tasaare leen, kuñ dugg sa kër it doo leen laal, ndax rabu géej ga tudd mboose bar la, ndagam bara mën a musal morom ja nag askam ak Sëñ Tuubaa ak bokkam yi. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci bokk yi, te it nu fonkante ci suñ biir te bàyyante xel bu baax a baax. Kon noo ngi wàcc foofu sunu kàddu. Bokk yi, noo ngi leen di jottali kàddu yi cant, kàddu yi ngërëm, kàddu yi ñaan yu jóge ci sëñ Mame Bara, muy wax ni kenn ku nekk ci yéen na ngeen fàttali ko bu baax a baax li nu fi indi te bàyyi nu fi. Adduna solo ak summiku indi wunu fi, tabax indi wunu fi, da cee bokk nag, ndax sun borom nëmmul mu ràbb ci liggéey bi la bokk, waaye luñ ci am nañ ko jaamoo Yàlla, luñ ci am nañ ko wute ngërëmal sun borom, luñ ci am nañ ci liggéeyal Yàlla ci biir jaam ñi. Yooyu ayut, manees naa am R plus nangam, manees naa am 8 8, manees naa am passeport diplomate, fu la neex demal, waaye nag na nga bàyyi xel ni wa anna ila rabbika ruj'a, danañ takkaat say tànk lëmas la ci mbalaan gas ba mu xóot ñu bàyyi la foofu, te foofa loo fa fekk lu dul sa jëf amu fa. Wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Sëriñ bi nee na na ngeen xam ni in ahsantum ahsantum li anfusikum, képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu di rafetal, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko def. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp koo xamante ni wan nañ la yoonu njub nga teg ci sa tànk, nee na defaloo ko kenn, sa bopp nga ko teg, ku ko wan gannaaw itam dag ko gis. Nag li ñuy tiitaroo mooy rob bu xumb, rob bi lu mu xumb xumb gaa yi fa lañ lay bàyyi nga fanaan. Ñi la gën a jege bu ñu yuuxoo nga xam ne tàggalikoo nañu ak yow. Sa soxna buy yuuxu waxul wuy fu yaay jëm de, wuy fu ma jëm la wax, mooy li nga ko gàdduloon ndax dana gisaat geneen góor gu ko nangu, wuy fu ma jëm. Kooku bu summee buñ ko wutaleeb takkoo wala weesu wuta sëy ñu muuraat ko mu dem faneen, kooku ak jaaxlem faju na, fàtte na la. Bu dee doom yi itam wuy fuñ jëm lañ wax, mooy ndax li bàyyi gàddu woon danañ gisaat ku ko man. Ca semaine ba ca la leen suñ borom di wan ni leen maa yor ñëpp, bu ay gis wa jeexee ñu fàtte la. Kon ku ci sàggane sa bopp da nga ko réccu. Sëñ Tuubaa nee na àjjana ju borom nanguwut a jaamu Yàlla, fu ko waay xam dem fa, yéene naa la ko, waaye amut fii fi Ahmadu. Lu amut fi Sëñ Tuubaa nag ku ko bëgg sonn ko. Kon sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci fonk seen diine, na ngeen góorgóorlu ci jéem a xam seen diine, ni ngeen di sonne ci lijjanti seen àdduna ngeen lijjantee ko seen diine. Gaa yi mën nañoo dox désert Maroc, Espagne ndax wutib dërëm, mën nañoo jaar ci faneen gaal yi ngir wuti xaalis, waaye ñaari fan attanuñ ko am ci daara ji ngir jàng seen diine. Mbokk yi, loolu lu muy niru ñaari fan. Sëñ Maam Baara ngi ni ko bokkoon say bagage ni ko damaa bëgg toog ci daara ji ngir am na doo la laaj dara te ak cawarte la ci moom, ndax loolu moo dib liggéeyam.
Waaye gisaguma ay tuut tànk yu jëmagut fenn rek lañ leen di indil. Dëgg la, ñooñu buñ leen taxawoo xëy na danañ tane mag ñi, waaye mag ñi moom bari na ci ñoo xamee seen diine jagut, waaye nanguwuñ ko ko tudd. Marché bu dox daal nangu nañ ku leen ko dicté moom. Marché sàngam dox na ak marché ni sàngam boo ko amoon ñun la garawul, jox ma sa numéro téléphone danaa la woowaat. Waaye boo nee diine ñun la sama diine sa yoon newu ci. Nee na ngeen góorgóorlu ci lépp lu ci waay defati bañ nodd. Sëñ Maam Baara nee na nga ko bàyyi te dem jaamu ji Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na buñ nee allahu akbar ca jàkk ja déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Kon li nga doon wax ak li nga def lépp bàyyi ko. Buñ ne laa ilaha illallah defatoo lu gën a war julli. Kay woote waxut benn adresse, ñëpp la woo, waaye fi mu ne nii jenn jàkka du fees, marché yi raj-raj loola. Loolu mooy dëgg gu ñuy boxante amutut fenn. Kon nee na ngeen góorgóorlu ci seen diine te farlu ci jàng ko te nanga koo jëfee. Góorgóorlu ci fàggu lu lew te di ko ràññetle. Sëñ Tuubaa bind na leetar maam Cerno Birahim ni ko ku amee bor bu ma joxati addiya, fay bor moo gën a farata joxe addiya. Te damaa isaab sama bopp bam ni cuug te pénc ma kenn ku mën a taxaw ma taxaw, kenn ku mën a am ma taxaw fa amut, ndax defuma lu may layoo. Lekk yëfi jàmbur ni garawut, liggéeyloo nit lànk bañ koo fay ni garawut, yori emploi lànk bañ leen fay, dajale xaalis ba dem di ko yóbbu di xawaare ji wala nga joxe ko ci déer, yooyu yëpp ay caaxaan la. Danoo àggut fa muy amee problème, waaye buñ fa àggee da nga am problème. Te foofa benn buur a fa nekk, genn kàddoo fa ne, kuñ fa joxul kàddu amoo fa kàddu. Ndegam suñ tribunal yu bon yi rek boo ci duggee da ngay summi sa mbaxana, fay sa portable, tey saw làmmiñ bañ wax loola askama ak kanamu borom bi tabaraka wa taala. Mat na bàyyi xel bu baax a baax bu nu jaawatle. Kon sëriñ bi nee na taxawaay bii ngeen def ci taxawle ko ci bisu waajuram yi nga xamante ni moo ko boole ci Sëñ Tuubaa, coono bi ngeen ci doon sonn bépp gis na ko. Mi ngi leen di ñaanal ci suñ borom lépp lu ngeen ci yéene woon Yàlla na leen ci suñ borom defal lu kawe njot. Te it mën naa ne ndax li ngeen doon def Yàlla rek tax def. Sëñ Tuubaa daa toog mag ñi wër ko, mu yor ab bant ci baaraamam, am koo xamante ni bant bi rek lay xool. Li mbooloo mi bari bari fu ne ma ngi fay toog ndax bëgg bu ko sëñ bi sànnee rek mu jël ko. Sëñ bi itam xam na ko di ko bàyyi xel. Bi ko sëñ bi ne wóoru mu ni ko cafit, sëñ bi ni ko loo ci jublu? Mu ni ko xanaa Mbàkke ñàkk sago ci lu bàyyi ko ci yow rek. Mu ni ko bi nga jógagut ab bant dong la, waaye bi nga jógee wut si ko lépp loo ci yaakaar suñu borom defal na leen ko, ndax seen yaakaar du tase fii. Loolu mooy lii ñu fi dajale rek, yaakaar rek kanoo fi dajale ngir Yàlla ak wut lu baax ngir jëmmi sëriñ bi. Kon nee na mi ngi leen ciy ñaanal loo xam ne seen xel daju ko ba di ko fàggu ci lépp loo xamante ni dees na ko fàggul taalib bu am ngërëm, mi ngi leen koy fasal ci bis bii suñ borom defal leen ko. Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër, Yàlla jubal njaboot gi te tappe xol yi, suñ borom def ci réew mi jàmm te defal waa réew mi jàmm. Ku bëgg jàmm Yàlla na la Yàlla may jàmm, ku bëggul jàmm it Yàlla na la Yàlla forcé may la jàmm. Loolu yi dal na sëñ bi waxoon ne na leen ko jottali. Mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay moom itam ngeen ñaanal ko sun borom guddal aw fanam, wéral aw cëram. Duñ wax ci moom dara, ay wax ni moom gub la wu toll ci focc, muur ko mbàjj gën wan ko picc yi. Yàlla na ko suñ borom muur mbalaanum sutura ba li mu nisar ci yoon wi suñ borom àggale ko. Taxawaay bu rëy rëy la taxaw, taxawaay bu am solo la taxaw, ndax Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon weesuwut sëñ daara, jàng ak jàngale, taxawu ndaw ñi bañ doon ay jullit xàqan, doon ay mu'min di muhsin. Te bu ñëpp maase woon ci loolu réew mi am jàmm. Waaye Sëñ Tuubaa nag bañ koy laaj ni ko ndaw lu ñu yarut, dañu bu màgget di mag mu xamadi. Lu nu dal ci réew mi mag ñu xamadi rek nu ko teg, mooy dañ leen a yarut ba ñuy ndaw ñu màgg, ñenn ñi ci des am koom, ndax mag bu xamut dara ba pare am wërsëg daanaka saytaane la, ndax bakkanam lay doxe. Bu fekkente ne ni dañ ko yarut ba pare léegi mu màgg, xol bu ñaan lay doon, mooy kenn mënu koo jubbanti ndax day dëgër bopp. Waaye bu fekkonte ne ni sonn nañ ci ñoom, def ci ñoom xam-xam, njàngalem Sëñ Tuubaa moom bu continué woon, murit yu jëkk yooyee la ñuy am. Ñooñu yàqaluñ kenn dara, te lépp luñ la mën a fàggul ci lu baax ño nga ca te doo ko yëg. Sëñ Maam Bara mi foofu rek la teg tànkam, ñun ñëpp nañ maasa ñaanal ko suñu borom guddal fanam ak bokkam yi nga xamante ni nii ñoom la bokkal sëñ Moustapha ak mboolem bokk yi mu bokkal sëñ Tuubaa. Ndax taxawaay yi yenn rek la, taxawaay yi mën naa wuute, waaye kenn ku ci nekk fa mu taxaw fu mënta ñàkk la. Yal nañ suñu borom boole dimbali, boole nu defal tawfeex. Fu fi waay nekk na tàllal loxoom. Yàlla mi bind bopp daal, bind bopp, def ca deret, def ca dëtt, def ca ay tiflit, ay rankoñ nekk ca yu tàng ak yu sedd, ay tiflit ne ca, ay xaxtandiku ne ca. Yàlla moom yi kenn ku ne mën na laa fekk sa yitte defal la ci lu kawe saw njort, ndax yooyu benn du ca génn génnale morom ja.
Kon ñu tàllal te am pas-pas suñ borom ah.
Dañuy sàkku ndimbal ci mbooloo mi. Jàngatu xasida te xam ne nga am bu baax. Waaw, dañuy sàkku.
Nañu tàllal te wax Amiin, sëriñ baa ngi ñaan.
Waaw. Kon ñu tàllal
Ñaanal rek dañu.
te nangu ñaan, te lu waaye am loo ko mën a dimbalee, dégg ngeen ko, mi ngi noonu di taxaw. Bismillah. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Barke Cheikhul Khadim. Yàlla mi am ndimbal, yàlla na nu boole dimbali.